Sax yow nga wax ko, mu jàpp ne moom nga wax. Ma ne ko boo demee ne ko Iran nee na yow la wax. Billahi wal kitaabi. Laaj ko ko daara jëla dëkk wiyee kan. Ma ne ko Iran nee na yow la wax. Mu jeex, mu noppalu, ma noppalu, mu seet nag nu mu koy fajee. Loolu baaxul. Lu bon yow booy déglu waxtaan, Iran ngi def tafsiram, baa mu ngi def tontu SMS am, baa mu ngi jàngale charia, émission diini. Yow bul loo cay dégloo dara téléphoné Ndooy ne ko yow la ñuy wax, danga faa dégg turu Ndooy, mais déggoo ko fa. Nga jël vocal bi dagg ko envoyé ko Ndooy, Ndooy déglu ne la waa fan laa ci moom. Nga ne ko daf doon wax ko soof, nga ne ko kon man damaa soof, kon yow yaa ma bëgg a xas. Laa ilaha illallah. Maanaa ko benn kilifa dinaa ko yow ñàkk nga ma, mu ne ma ah lu xew, ma ne ko xam nga ko, xam naa ko, lañ waxoon te maag yow si defuloo ca dara, pare naa ci yow. Man noonu laa bindoo de. Laa ilaha illallah. Baada daalika nag sunu borom ne jikko yi Iran lim yépp nit yor ko, waa ji bi gën a garaaw ci jikko yi mooy baada daalika zëni, doomu njaalo la. Doomu njaalo ba musiba la. Moo tax ku sa juddu rafet santal sa ndey ak sa baay. Am déet, ku sa juddu rafet